Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wassalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil aizza, samahata shuyuux, asxaab almaali, saadatul ulama, ayuha saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi tedd yi nuy déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar, di leen balu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla, yal na nu Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fi ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen ci seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi dollee ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Dollee ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ni moom rek moo am, moom rek moo sañ, moom rek moo man te xam. Yal na faj aaju yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro yi te jéggale bàkkaar yi. Yàlla nu Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am, Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit, Yàlla nu am Yàlla. Yàlla nu Yàlla gën a téyel boppam. Yàlla nu Yàlla gën a sàmmal boppam. Yàlla nu Yàlla boole ci ay soppeem, boole ci ay ñoñam, boole ci ahlul Quran wa xaasatuhu. Yàlla na Yàlla boole ci jaamam yi mu gërëm. Yàlla na Yàlla boole ci jaamam yi mu mbaa Yàlla. Yàlla bu nu Yàlla topp dara, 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 dara ci lu muy enquête, mbaa lu muy yurndu, mbaa lu muy lijjanti. Yàlla na nu Yàlla jàppe yërmandeem, jàppe ñu ñeewanteem. Cofeel gi mu am ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, am ko ci xeetam, Yàlla na gën a sëmbërtal ci askan wi. Yërmandeem ak ñeewanteem ak ndimbalam ak jàppaleem ci askan wi, Yàlla na gën a yaatu. Yàlla na Yàlla defal ñu waamew xéewal, tawal ñu taw bu am barke, nawet bu baax, taw bu neex, ndox mu weex tàll, ndox mu am barkeel, suuf si nay yi luñ ci ji mu sax te meññ gasar, nit ñi jariñoo ko, te mu musal ci ay ndeg ment ki gunóor luy yàq. Yàlla defal ñu barke ci géej gi, indi leen ñu géej jën yu bare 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 te am valeur, ñi ciy dem jariñoo ko, ñu koy jënd jariñoo ko. Mu defal ñu barke ci jur gi, jur gi duuf, giir, jur ay seex te barkeel. Yàlla musal ci nduxum ak saay-saay ak sàcc ak yàq. Yàlla nañ ci Yàlla musal te barkeel commerce bi ak transport bi, barkeel école bi, njàng mi, barkeel gouvernement beeg ñiy jiite, ñi ñu jiite, barkeel sëriñ seeg boroom xam-xam yeeg ñiy jàngale ak ñiy yeete, barkeel askan wi, sunu jigéen ñi ak sunu doom yi. Yàlla na Yàlla teraangaam ak suturaam ak xéewal sëmbërtalu ci sunu kaw. Ñi ne ci bitim réew tey wut lu ñu terloo di terle, Yàlla na Yàlla barkeel leen te sàmm leen, Yàlla na Yàlla teg leen loxo, teg ci ñoom loxo te musal leen ci ndog ak cat ak yàqule. Bi jaahi sayyidil wujudi wa alami shuhud. Yàlla sañ nga ko, man nga ko, nga def ñu dëgg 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 jullit. Lu nu jaamu mu néew ak mu bari, Yàlla, Yàlla nga ko nangu te fulandil nu ko. Lu nu moy mu néew ak mu bari, Yàlla nga nu ko jéggal te suturaal ñu te felenit te fenetal. Yàlla boo ko xool, Yàlla boo ko jàpp. Lépp lu nu def ci njubadi, ci lu nu xam ak lu nu xamul, Yàlla nga nu ko jéggal àdduna ak alaaxira, bi rahmatika ya arhamar rahimina ya rabbal alamin. Sunu waajur yee jiitu, Yàlla nga leen yërëm te jéggal leen, sunu baay ya, sunu yaay ya, sunu maamaati maam ya. Ku fi bàyyi woon àq mbaa bor boo fayul te fàtte ko, mbaa ñàkkoon loo ko faye, Yàlla, Yàlla nga wut seen ginnaaw fayal leen ko. Ginnaaw sa yërmande, sa njëggal, seeni njaboot ñi ngi fi bàyyi ñëpp, Yàlla, Yàlla nga teg ñoom loxo, teg ñoom bët. Yow rek yaa nu mënal dara, keneen mënaluñu dara. Yow rek yaa nu attan, ci yow la nu xaj, xaj ñu feneen, xaj ñu ci keneen, keneen attanuñu ko. Yow rek yaa nu attan, yow rek la nu gëm, yow rek la nu yaakaar àdduna ak alaaxira. Kon sa yërmande gi nga xamante ni yaa ni sa yërmande jiitu na say mer, yal na sa yërmande jiitu ak sa teraanga ak sa xéewal Nga teggil ñu stress. Kenn ku ne nga jox ko lu ko doy ci la muy dunde ba dootul soxla lu keneen am. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Yow Yàlla sañ nga ko, man nga ko, Yàlla nga nu ko defal. Bu loolu weesoo, ma dollee ñaanal sama soppe ba, sama sëriñ ba, Sëriñ Alioune Sall Safiyatu. Ñaan sama borom subhaanahu wa taala, Yàlla, Yàlla nga yeesal yërmande ci moom, Yàlla nga yeesal sa njëggal ci moom, Yàlla nga ko dugal ci àjjana yi gën a kawe. Yàlla boo ko topp dara dara, Yàlla nga ko jéggal, Yàlla nga ko mbaa Yàlla. Képp ku mu fi séqaloon bor mbaa àq joo xamante ni diggante doomu aadama la ak doomu aadama, Yàlla te mu fàtte ko fay mbaa mu fàtte koo jéggalu, Yàlla nga dox ci ginnaawam jéggal ko, fayal ko ko ba mu ni kooj, nga boole ko ca sang ya nga gërëm, ca saalixiina yaak siddiqiina yaak shuhadaa yi, Yàlla nga ko ca boole ca awliyaaw yaak suux ya ña nga gërëm. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga ko def. Defal kooko mboolem jullit. Ku baax la woon, kenn du ko fàtte mukk, ñu ni ko xam ñépp, kenn du ko fàtte ndaxu mbaaxam. Tabaarakallaahu. Ñaanal mboolem ñi génn àdduna ci ginnaawam, ñi nu xam ak ñi nu xamul ñépp, suñuy bokki bopp ak suñuy bokki dëkkandoog ñépp, ñu boole leen ci ñaan gi. Yal na Yàlla yërëm leen, yal na Yàlla jéggal leen. Ñu jógee ci loolu tam, ñu dollee ñaan ci feebar bii nga xamante ni mooy épidémie, ñu naan ko corona wala COVID 19. Yàlla na dooleem gën a néew, Yàlla na fi jeex takk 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 takk. Li muy faagaagal Yàlla na wàññee ko ba jeex takk, moo ki mbokkam sibiru, nu mu tudde Ebola, sida, tension, cancer de sein, cancer de foie, crise yooyu di am tey mën a faagaagal nit. Yàlla na ko Yàlla jeexal takk ci àdduna bi. Yàlla nga mayaat ñu ndam, mayaat ñu stabilité, yokkaat ñu jàmm, yokkaat ñu juboo, réew mi naat di bundaandaat, njaboot gi mën a génn jàngi, kenn ku ne mën a doxi say soxla. Jàmm jooju amoon nanu ko, dañu ko xamul woon nag, waaye ginnaaw bi xamal nga ni ndeke am nañu jàmm. Kon nga delloonu ko te mayaat nu ju ko ëpp fuuf, may mu ànd ak koom-koom. Mboolem kuy xayba ak a xalaat nan kiris dana am ak di séentu kiris ak di séentu ak dee ak di séentu lompoñ akub xiif, Yàlla yooyu pexe bu mu joy, Yàlla bu yooyu pexe joy. Yàlla yaa moom say jaam, yaanu moom, kenn xamu fi dara, kenn mënu fi dara. Yàlla, Yàlla boo nu bàyyee ak sunuy noon, wala nga dooleel say noon sunu kaw. Afrique sonn nañu, Sénégalais yi sonn nañu, néew ji doole yi sonn nañu, kaw gi sonn nañu, ñépp sonn nañu. Waaye Yàlla, yow mi sa loxo jot fépp, ñoo ngi lay ñaan nga musal ñu ci crise, ñàkk, xiif, ndóol, feebar yu bare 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 nga xamante ne day faagaagal dundu doomu aadama. Yàlla, Yàlla nga ko fi jële, yóbbu ko ca àll ba, mu bañ a dal kenn. Yàlla te nga may nu ak suqaliko, may nu suqaliko. Coono bi yàgg na, ndax dañ ko doon suñuy bàyyi, doon ko suñuy maam. Yàlla, Yàlla nga jël coono boobu nag soppali ko mbégte nag, te yar nu ba nu bañ a beew, bañ a rëy, bañ a génn topp, bañ a rey suñu bopp. Yàlla sañ nga ko, mën nga ko, Yàlla nga nu ko defal bi rahmatika yaa arhamar rahimina ya rabbal alamina. Mbokk yi, ginnaaw ba nu jógee ci ñaan yooyu nag, ñu ñëw ak yéen nag fa nga xam ni fa la nu nekkoon ak yéen ci àjjuma jële. Te yaakaar naa ne tey moo war a nekk sunu épisode bu mujj ci sayyiduna Isa alayhi salaam. Mu doon jëmm ju baax. Fa tabaarakallaahu, déglu ngeen ni Isa jaamub Yàlla la woon. Yonent Yàlla Isa ku Yàlla gërëm la. Yonent Yàlla Isa ci ulul azmi mina rusul ci la bokk. Yonent Yàlla Isa nekk na kéemtaan ci nit ñi, ndax Yàlla ko wax li yakuna ayatan linnaas. Yonent Yàlla Isa woote na ca Yàlla rek tax, jihaat na, gindee na, yeete na, bàyyi fi nag institution yu leer nañ yoo xam ni bii lislaam ñëwee daf koo dëggal.
Te mooy institution yi charia islam bi di doxal. Institution yooyu mooy bàyyi leen sàngara, bàyyi leen mooy Yàlla, bàyyi leen sàcc, bàyyi leen nangu alali jàmbur, bàyyi leen riba, nanu bàyyi njaaloo, nanu bàyyi dab nit di nangu yifam. Yooyu yépp nga xamante ni Yàlla daf ko indi ngir nit ñi mën a dund dund gu neex, muy code boo xamante ni bu doon tey da ngay dawal ci oto ci kaw tali bi, code boobu boo ko toppee sa moroom topp ko, du ngeen féewaloo, du ngeen xuloo, te xeex du am, dara du am, jàmm rekk muy am. Code boobu mooy Injiil. Injiil, Alxuraan dafa ñëw résumé lépp lu fa nekk, comme ni mu résumé woon la nekk ci Torah. Moo tax sunu Borom nee na: "Walaw anna ahlal kitaabi amanu wattaqaw la kaffarna anhum sayyi'atihim wala udxilannahum jannatin naim." Sunu Borom nee na ahlul kitaab, te mooy juif yi ak yahud ak chrétiens yi, ñi ma wàccee ci ñoom téere, yónni ci ñoom yonent, bu ñu gëmoon téere boobu, gëm yonent ba ma leen yónnee, bañ cee def dara, bañ ci indi benn falsification, bañ ci jéem dara, ak bañ a wane ni àdduna bi mën nañ ci dara mbaa dañ ciy jéem dara, la kaffarna anhum sayyi'aatihim, dinaa leen jéggal kon seeni njuumte, te itam dinaa leen baal, te wala udxilannahum jannaati naim, dinaa leen dugal ci àjjana yi xéewal sunu Borom, àjjana naim. Sunu Borom daan ni: "Walaw annahum aqaamu tawraat wal injil wa ma unzila ilayhim min rabbihim la akalu min fawqihim wa min tahti arjulihim minhum ummatun muqtasitun." Sunu Borom nee na ñoom ñii dey, muy chrétiens yi ak yahut yi, bu ñu dëggaloon Yàlla ginnaaw ba nu gëmee ba pare, ñu nangoo taxawal Tawreet te mooy Toora, la ca nekk ci defal ak bàyyil. Toora ñëw ñu indi Injiil, la ca nekk ci defal ak bàyyil, la ca nekk ci kennal Yàlla, la ca nekk ci wéetal Yàlla, nga xamante ni yonent yi fi ñëw yépp Yàlla lañ doon présenté ak baatub laa ilaha illallah. Su fekkoonte ni amul beneen nduxum buñ ci dugal, te mooy jéem a indi xel mu rëy ak indi ay changement ci li yonent yu baax yooyu defoon, bu doon na téere yooyu rekk meloon lañu bàyyi woon noonu képp dong dong dong, kon sunu Borom dana leen defal xéewal, daañu tiim ku dul ñoom, te ku leen féete suuf it daañu la dimbali, ndax Yàlla moo mel noonu. Kon daañu nekk xeet wu ñëpp di jublu, daañu fekk ñëpp, daañu nekk xeet woo xamante ne nii ñëpp dañ leen di roy, ñëpp dañ leen di topp, ndax ku topp Yàlla, Yàlla jox la lu tax nga mën a jox ña la topp dara. Sunu Borom nag ni yow Muhammad, lii ba muy xew fekkewuloo ko. Kon soo ko mënee faram-fàcce ba mu leer naññ, day wane ne kon yow man maa la yónni. Yaa ayyuhar rasuulu, yow sama ndaw li, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yow laay wax, balligh maa unzila ilayka min rabbika, jottalil li ma la wàcceel muy Alquran di sharia bu leer naññ, jottali ko, wax ko nit ñi, te loolu mooy li bàyyi ko ci sa Borom, mooy Alquran. Bu ci laal dara, bu ci yokk dara, bul bànneexu kenn, bul wut majorité mbaa mboolo, bul wut dara. Ni ma la ko wax loo waxe ko noonu, ni ma la ko santaane santaane ko noonu, ni ma la ko teree teree ko noonu te bàyyi ko. Wa in lam tafal nag, boo deful lii ma wax nag, fa ma ballaghta risalatahu. Kon li ma la waxal, li ma la yónnee, message bi ma la jox, kon jottaliwuloo ko, kon transmettre loo ko. Bu ci yokk virgule, bu ci wàññi virgule, waxe ko nii ma la ko waxe, buy ragal kenn. Wallahu yaasimuka mina naas, Yàlla moo lay musal ci nit ñi. Nit ñi moom sa yoon nekkul ci ñoom, seeni pexe, seeni komploog, seen àndandoog yépp ngir faagaagal la fi ak jële fi kàddu Yàlla gi, mënuñu ci yow dara. Loolu nag, ginnaaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la Yàlla di waxal lii, te al ulama warasatul anbiya, Boroom xam-xam ya ñooy ña wuutu yonent yi alayhimu salaatu wassalaam. Kon wax jooja tam ñoom dañ koy téye. Képp kuy jottalil Yàlla wala ngay waxal Yàlla, jottalil rek te bañ ca séentu dara. Boo nee bu ma waxee nit ñi ni ma lii wala ñu ni ma naan wala ñu ni ma nangam nangam, doo kon yow jottali wuloo. Kon jottali wuloo. Ku bañ ku la xas, ku bañ ku la saaga, ku bañ ku la dugal ci réseaux sociaux yi, ku bañ ku la ŋàññi, doo jottali Yàlla, doo liggéeyal yonent bi sallallahu taala wa sallam. Su ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ana lu mu dajul ci kaw suuf? Ana lu mu dajul? Ana luñ ko waxul? Ana luñ ko jiiñul? Amul néeg yu ñu ko dëkkalul sallallahu alayhi wa sallam. Fu mu ko taq? Fenn, fenn. Kon nag boo doonee kilifa ak diine te nga ni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lislaam nga fi nekkal, te boo bëggee wax say ñoñ ni la bul wax, soo bëggee santaane say ñoñ ni la bul santaane, wut ay conseil communiqué yoo xamante ni ñoom te lañ lay conseil xamuñ ca dara, xamuñ sa responsabilité ni mu toll, xamuñ sa tolluwaay fu mu toll, xamuñ sa cër fu mu toll, xamuñu kañ nga war a wax, alxuraan bi jànguñu ko, firi luñ leen ko, xamuñu dara. Ñu nekk ay conseil wër kër diine yi, kër sëriñ si. Saa boo bëggee wax ñu la sëñ bi noonu, réseaux sociaux nañ leen moytu, nangam nangam, dañuy yàq sa der, dañ lay dëkkal fii, dañ lay dëkkal fa. Yaa bu ñu dëkkal la fii mu wàññi la la bala yàllay def ni mu lay def, ñoom dañ ko fekke. Bala yàllay sar sa mission, ñoom dañ koy fekke. Soo nekkee nituk diine, boo wootee ñu ñëw, boo génnee ñëpp topp la, soo laajee ñu joxe, boo santaanee ñu def, boo teree ñu bàyyi, te nga yem ak nit ñi di nit képp ka comme ñoom, comme la ñu waxoon yonent yu jiitu ya, innama ana basharun mislukum, man kat nit laa ni yéen, waaye nag li ma wuutale ak yéen mooy yuuxaa ilayya, Yàlla may wax ni ma waxal wala bul wax, defal wala bul def, te yéen kenn def loowu leen ko, dañu ma wax ni naa leen wax, yéen kon da ngeen war a recevoir, da ngeen war a dégg. Kon ku fi nekkub sëriñ ku ne, wala nga nekkub imaam, wala koo mën a doon, xoolal neel man kay innama ana basharun mislukum, nit laa ni yéen, waaye cër yi yamul. Ku Yàlla may barke, boo laajee ñu joxe, boo laajul ñu joxe, boo wootee ñu ñëw, boo wootee ñu joxe. Buñ doon xuus ci xali safara sax, daañu ko xuus ñëw seet la. Am na ñoo xam ne teg la bët sax jare na leen lu nekk, ñëw toog di la xool, di xalaat seen xol lu ñu la war a defal, lu tax nga mën a kontaan, lan lañ la war a mën a jox, lu tax nga war a mën a bég. Am na ñoo xam ne yàkkamti nañu xam sa soxla ba ñuy jóg defale ko ni nga ko bëggee. Liggéeyoo leen, werdoo leen, joxoo leen sunguf, joxoo leen saafara. Yàllaa leen tàggat ci yow, ñu sopp la, bëgg la ngir Yàlla ak lislaam ak diine. Ñooñu nag boo demee ba ku ci jàddu yoon doo mën a am temps mën a génn ni ko déet, wala mu war a ñàkk def la ko war a nga jóg ni ko defal, ngir di bañ ay réseaux sociaux ak di bañ ku la bind mbaa di bañ ku la tudd. Bu boobaa nag dese nga xam li la Yàlla defal. Waaw, Yàlla moo tax Yàlla wax na ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko attention. Waaw, wallahu yaasimuka mina naas. Man Yàlla mii la yónni, bul mere kenn, mere ma. Bu fekkee ñeme nga maa mere, bul mere kenn. Li ñu lay wax sa yoon nekku ci. Ku yebu na wax, ku yebu ñàkk wax, dañu la xamul, mais nañu ma wax man ndax maa la chargé mission. Inna Allaha, Yàlla, laa yahdi qawmal kafirin, way Yàlla du jubbanti mukk yéefar bu nar a dem safara. Ndax yéefar bu nar a dem safara rek mooy yëjji yonent bi Yàlla, mbaa ni ko dëkkal ci néeg yu mu dëkkul, mbaa mu di ko sosal, mbaa di ko waxal naka naka sadul noonu. Te noonee moo valable ci yonent bi, yonent yi Yàlla alayhi salaatu wasalaam, noonu la valable ci ñi ko fi nekkal ñépp. Waxuma ko ñu ko fi nekkal ciw sant mbaa geño, waaye ñi ko fi nekkal ngir alquran. Saa wu alquran waxee ñu wax, saa wu lislaam soxlaa ku ko waxal ñu waxal ko, saa wu lislaam soxlaa ku ko défendre ñu défendre ko. Ñooñu lañu wax ñoo fi nekkal Yàlla, ñooñu ñoo fi nekkal Yàlla. Kennal Yàlla, wéetal Yàlla, jox Yàlla li mu moom, déglu Yàlla, attana joxe sa bakkan ngir Yàlla, doonte da nga cay des, doonte sa alal da cay des, doonte sa bakkan da cay des, mbaa sa njaboot da cay des, joxeel ko te Yàlla tax. Comme ni mu dale woon saxaaba yi. Saxaaba yi bu ñu musaan dem xare ji di xeexi, kenn ku ne da ngay samp sa xeej, waat, xas sa diggante ak sa borom, xas diggante yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni sama njaboot, teg naa sama njaboot, teg sama alal, teg samay jabar, lislaam ca kaw, mbaa sama bakkan, mbaa yéefar yi jeex. Ok, loolu moo tax lislaam egsi ci ñun, ñu jot ci. Mais bu ñu doon buqat mbaa muy ay borom chiffre d'affaires ñuy wut xaalis ak di calcul takki jabar, Takki ñaari jabar ak di wut nu ñu ay château, di wut ay jet privé ka dëkk ci taatu géej gee ka bànneexoo. Bu doon loolu rekk la ñu jiital, kon du ñu dem ca front ba di dee. Xoolal xare Badar keroog na meloon. Woor ba 17 fan nga woor ko, sa yaram yépp ŋànk, Makka tàng jir, aw xeer kese ngay jàkkaarloo ci 313 personnes, di jàkkaarloog 900 000, 900 personnes bokk ngeen jàkkaarloo, amu leen ay fas, amu leen ngànnaay. Loolu ngëm-ngëm boobu, ku ca xool ku nekk di nga xamante ni ay réseaux sociaux yàq der rek wax ci yow, lu tax nga maw rek ni cell ba loo war a wax doo ko wax. Moo tax Alquran nee na, boo demee ci surtout Maïda, qul ya ahlal kitab lastum ala shay'in hatta tuqimu tawrat wal injil. Yow Muhammad, waxal yahud yi wala nga wax chrétien yi ni leen nekkuñ ci tus tànk nangu ñu taxawal julli, di ko def ni ko yonent Yàlla Isaa doon santaane ak yonent Yàlla Muusa. Tey dem ñu taxawal Tawraat nañu ko war a taxawale, mu nekk sunu institution wala sunu constitution bu wóor, wal injil ak évangile. Tànk nangu ñu jël yooyu téere, jël leen teg sunu kam, ne leen nekku leen ci dara, du ngeen dara. Waaw, da ngay xool nag léegi adduna bi ni ñu tërale. Fexe nañu ba tëral laïcité. Luy laïcité mooy lépp lu ñuy doxal diine amu ca cër. Du bible, du Torah, du alquran, du dara. Ay groupe bu tuuti bu yor seen alal ak seeni pexe, fexe fexe ba dox ci maayi nit ñi, ba lépp lu ñuy doxal ñu ni Yàlla amu ci cër. Téere bu Musa wàcceeg bu Isa wàccee ci yem ak bu Muhammad sallallahu alayhi wasallam wàccee ci yem, na yem ca jàkka ja mbaa ca église ya, seen yoon nekku ci. Noonu la adduna bi di doxee. Moo tax wutin wu ñaaw weeg, xeeti riba yeeg, reyin wu ñaaw yi rey nit ñeeg, kompaloo yeeg, worante beeg, kàccalante beeg, yooyu yépp seexluwuñu ko, ndax laïcité seexluwul yooyu, ndax laïcité dégluwul Yàlla, dégluwul ko ànd ak Yàlla. Moo tax Yàlla ni ko: lestum ala shay'in hatta tuqimu tawrata wal injil wa ma unzila ilaykum min rabbikum, ak li ma wàccee ci yéen muy alquran mii te mu bàyyi ko ci Yàlla. Waaw, bu loolu tànk loolu def leen ko rek, du ngeen dara. Ña ngoog du kon nag yi fi àngoog, kon nag yi fi àngoog. Sunu borom nee na: inna lazina amanu wallazina haadu wassaabi'uun wa nasara man amana billahi wal yawmil axir wa amila salihan fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ah waaw, Yàlla mi ngi garanti ñi gëm nag te Yàlla rek tax, gëm rek nag te Yàlla tax. Kon ñun ñëpp loolu ñu war def, dañu war a gëm Yàlla, ndax Yàlla garanti nañu gëm Yàlla, jëf-jëf ju rafet, topp Yàlla ca na munu ko waxee. Waaw, ñi nga xamante ni jub nañu, ñi nga xamante ni gëm nañu Yàlla te jub, tey topp yonent ba, tey dimbalante ci ku gëm Yàllaa ko yonentam, gëm alaaxira, gëm yowmal qiyaam ak taxawaay ba, jëf-jëf ju rafet, ñooñu laa xawfun alayhim, du ñu jàq, wala hum yaxzanuun, te ëllëg du ñu tiit. Waaw waaw. Sunu borom nañu ko nag: laqad axasna misaqa bani israil wa arsalna ilayhim rusulan. Man sama borom nee na ko, man am naa kóllëre ak waa bani Israil. Waa bani Israil, Yàlla dama leen wax ne dee leen sant, dee leen ma sant xéewal yi ma leen defal. Mboolem continent yi yépp, waa banu Israil ñoo ci ëpp yonent, ci rawatina nag yi nekk ci Alquran. 25 yonent yépp ay israélien, li ci ëpp ñoom ay israélien lañ. Sunu borom nag ñoom nañu sant Yàlla ci xéewal googu. Wa faddalna ba'dahum ala ba'din, gën a leen na naa leen len nat ci len nat ci yéen. Mu nga mu ni ko: wa laqad arsalna wa arsalna ilayhim rusulan, yónnee naa ci ñoom ay yonent. Kullama jaahum rasulun, bépp ndaw mu egsi ci ñoom ni leen Yàlla ma yónni, Bépp bu ñëwee bi maa laa tahwi anfusum, wax lu neexul seen bakkan ya, ñëw di ànd ak ñoom ca la leen neex rek. Fariqan kazzabu wa fariqan taqtuluun, yaqtuluun. Rey nañu genn wàll gi, genn wàll gi ñu weddi leen, fenloo leen, suyute leen, takk taqaleen, waxe leen lu dul dëgg. Nii rek la ñu nekkee woon. Yonent bu ñëw dañu nekk ca la ñuy nekk, jéem laa corrompre, nga fexe fexe ba ànd ak ñoom ca tëgg ma, ànd ak ñoom ca fecc ma, ànd ak ñoom ca caaxaan yaag fooma, doo wéetal Yàlla, ànd ak ñoom ca ribaa ba, jënd meeg jaay mi, njaay mu lëndëm mi, jaay guddi bi, yooyu nga xamante ni ku leeral dara mbala nga gëm Yàlla dara doo ko def. Soo àndul ak ñoom ca yooya, sunu Borom nee na fariqan kazzabu wa fariqan yaqtuluun. Kon nag wa xasibu an laa takuna fitna fa ammu wa sammu, ñu tëx ca gumba ca lë, tëx nañu, gumba nañu ca loola. Kon Yàlla wax na bay sonn. Waa bani Israil, Yàlla yedd na leen ba tàyyi. Laqad kafara lazina qaalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam. Mu ni am nañu lànk ba àgg ci nag ni Isa Masih ibnu Maryama nee nañu moom doomu Yàlla la. Xool nga yooyu day dëggal kon ni fariqan kazzabu wa fariqan taqtulun. Bu ñu la mënee rey, rey la. Bu ñu la mënee weddi, weddi loola. Bu ñu ko mën nag ñu taqala loo xamante ni day xajamal sa woote. Te noonu la amee nag ba léegi si. Ku woote ku nekk jëm ci Yàlla, bala ñoo bàyyi taqal la, mbaa ñu sexal la, mbaa ñu dugal ci ay lobby, mbaa ñu boole ci ay ONG, ba woote gi nga doon woote pour mu sell, kaddu Yàlla gi nit ñi mën cee baaxe, dinañu fexe ba dévier la, ba dootoo ca jaar. Koromp la ci alal, mbaa ci jigéen, mbaa ci ay lobby, mbaa ñu taqal la xaalis boo xamante ni, mbaa ñu dugal ci loo xamante ne nii, parce que jullit itam ñu bari seen alal dootul dem fi mu war a dem. Jullit yi ñu ci bari Yàlla ma ne gan, seen alal dootul dem ci diina ji, dootul dem ci nit yi diine yi. Nit yi diine itam mënoo dëkke xaala xiila te yoroo dara. Nit kuy jàngale ci diine, yori jabar, yori doom, yoruk njaboot, yor lépp lu nit ki war a def nga yor ko, te amuloo liggéey booy mën a fayi ko weer wu jot. Jullit ya nga nekkal ca jàkka ya, nekkaleen ci diine ji, féete leen fa, bàyyiwuñu la xel. Soo moytuwulee, bu ñu la nee 10 million ngi nii duut, boo moytuwulee da nga koy jël sabaru, doo xam bàyyi ko, doo xam ko yor. Nooy mujje? La ngay mujje mooy rek boo moytuwulee dugg ciy bor, mbaa lekk loo war a lekk, mbaa nangam nangam nangam, ba ñu mujj la jiital. Oustaz Alioune Sall mu baax mi dina koy faral di wax, dangay wax ni ab oustaz moom ñaare su dëkkee ci koñ te waa koñ ba bàyyi wuñ ko xel, mu luyee kërug jàmbur, amul lu mu fayee, dem ba ay bor jiital ka fa, ñaare lu ñetti weeri luyaas, ñeent luyaas. Bu fekkee ni dafa dëkk Pikine, pour ne pas dire ba Dalifort, bu fekkee dafa dëkk Pikine, jékki-jékki rek randu Géejawaay. Bu demee randu Géejawaay, amul lu mu fayee, ñaari weer ñu jiite ko, mu jékki-jékki randu Buun, mook ñoom, mook ñoom, ba da ngay dégg jam ñaajo, mook moom, mook moom, ba ngay digg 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 Mbuur, mbaa nga di ko dégg ci dëkk yi gën a kawe, ndax fépp leb na fa bor. Xam-xam ba mu am mënatu ko jàngale, mënatu ko jox nit ñi, ndax nit ñi ko waroon bàyyi xel bàyyiwuñ ko xel. Moo waral ñu bare bare ci diine ji seen xaalis dematul fa mu war a dem, jàppaleetul ñoom war a jàppale. Moo tax tabax dara day jafe. Il faut ngay leb ci banque yi, mbaa nga am ay soutien yoo xamante nii wóorul, ndax itam defal la dara te nga defal nu dara. Waaw, waxal, waxeel nii, waroo waxe nii. Waaw, situation ba tolloo fii, waroo waxe nii en tant que oustaz, en tant que nit diine, yow waroo waxe nii. Kon yow nii nga war a waxe. Li naan ku la abali bët rek nga xool fa ka neex. Moo tax ñi yore xaalis Tey ay jullit ñoo war a financer ci l'islam bi, ñoo war a jàppale niti diine yi, ba niti diine yi dootuñu tàllal loxo feneen, kenn dootu leen mën a tendre pièce leen dugal ci leneen. Sunu diine l'islam ci dong nag la loolu am, waaye diine yi fi nekk yépp di xor-xoral ak di doxal, fexe nañu ba aar seeni homme de base, nit ñi leen féete ca seen diine te leen ca waxal lañ leen ca war a waxal ak lañ ca war a soxla. Fexe nañu ba aar leen, fexe nañu ba aar leen. Lépp lu doomu aadama di soxla te ngay nitu diine, pour bañ a gàkkal diine, bañ a gàkkal bu mu lislaam, wala bañ a gàkkal derub ustaas mbaa derub imaam, dinañu fexe ba fa ñu la war a féete ñu féete la fa. Loolu lu am solo la. Waaw, lislaam ñëw rek di daggi loxo, dagg loxo ku sàcc nañ dagg sa loxo, ku njaalo nañ la dóor ko. Dëgg la, loolu charia la. Waaye ki sàcc, est-ce que ñi ko war a dimbali dimbali nañ ko? Loolu lislaam jëkk a def enquête. Su lislaam dee enquête pour ñu dagg sa loxo, loolu lañ jëkk a laaj. Da nga doon sàcc ngir loo lekk, da nga doon sàcc ngir loo fay lu yaas, da nga doon sàcc ngir loo jënde ordonnance wala loo fajoo. Xeet yooyu bu amee, dañu xoolaat atte bi, xool nag ñi la war a dimbali, est-ce que ñu ngi lay dimbali? Asaka ji, ndax ñu ngi la koy jox? Da nga war a am droit dund, droit vivre, loolu dafa am. Lépp lu am ci yeneen institution yi am na ci l'islam. Waaye bu njëkk danañ dagg la sàcc, dañ dagg sa loxo, ñëpp ñii noonu l'islam dañ ciy profité, defe ne l'islam moom diine dagg loxo képp la. Fekk na diine du daggi loxo de, dinañ dagg loxo nag gaa, waaye nag du dagg loxo rek moo ko tax a jóg. Dinañu xool ba xam li tax ngay dagg loxo, lu tax nga sàcc. Ñi war a dimbalee yor alal ji dul jeex, ñu war a jàng suñu doom ñi lislaam, ñu fexe fexe ba gëm ne lislaam du diine ju ñu war a jàng ndax imaam dong nga mën a doon mbaa bilaal. Dootoo ci investir, xamuloo, dootoo ci investir mukk, ndax da nga jàng ni da nga jàng lii rek ba doon mag rek, door a góorgóorlu jàng Faatiha ak Saar ak Innaa anzalnaa, alam tara, mën a julli, jeex na. Ñoom ñu bari noonu lañ jàppee rek diine, fekk na passé na foofu, passé na foofu. En tout cas, fexe ba diine ji ñi ci am as tuut seen teraanga di dem ci jullit yi wala mu dem ci lislaam, loolu farata la, c'est très important. Fa tabaarakalla, boo yéegee ci kaw, maanaam boo jàngee surtout Safi, surtout Safi ay 5, waaye boo yéegee ci kaw tuuti di ngay gis waa bani Israël dëgër gu nu dëgëroon ci jaamub Yàlla, maanaam ndawal Yàlla, niñ ci xawoon soxor ba rey kook lekkub laax lañ daan yemale. Xoolal ci suratu Safi, sunu Borom subhaanahu wa taala: wa iz qaala Muusa li qawmihi yaa qawmi lima tuuzuuna nii? Yéen samay xeet, yéen samay mbokk, lu tax ngeen di ma lor? Lu tax ngeen di ma lor? Lu tax ngeen di ma teg fitna? Lu tax ngeen noonu ma? Wa qad taalamuuna anni rasulullahi ilaykum, te xam ngeen ni xel ni man Yàlla ma yónni, ndax yonent ya ma jiitoon xamoon na, xamaloon na leen ci yonent Yàlla Yuusufa, xamaloon na ne dinaa dikk, te xamoon ngeen ko. Li ma daj ci yéen ak fi ma jaar ak yéen, xamoon ngeen ko. Yuusufa, yonent Yàlla Yuusufa waxoon na leen ko. Wa qad taalamuun anni rasulullahi ilaykum, xamoon ngeen Yàlla ma yónni. Waaye gis nga ba ñu nuuree ca la ñu nuur rek, azaqa Allahu qulubahum wallahu laa yahdi qawmal fasiqin. Nu Yàlla mujjee ñoom, toog di leen seetaan rek, ñu gërëm 40 at yoo xamante nii yëjji ak toroxal jaamub Yàlla moo leen ko yónnee woon, moo leen ko yóbbee woon. Kon banu Israël dëkk ay jaam yu doy waar lañu woon. Boo demee ci suuratu Safi ba léegi, sunu Borom mi ngi ñuy nettali, di nett yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mbir yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Mu ne ko: wa iz qaala Isa ibna Maryam yaa bani Israil. Is fàttalikul yow Muhammad ba ma la koy wax, fàttewuloo ko bi yonent Yàlla Isa di wax. Isa nag doomu Maryama. Yàlla fu mu waxee Isa ñaar rek dina insister ci Maryama, Isa doomu Maryama. Loolu ñu ci bàyyi xel. Mu ni: yaa bani Israila, xam leen ni inni man rasulullahi, ndawal Yàlla laa, ilaykum, lu ñëw ci yéen, man Yàlla ma yónni ci yéen. Mbir ma musaddiqan, muy aji dëggu, li ma bayna yadayya, ci li ma Yàlla jox. Am na lu ma Yàlla jox lu wóor luy firndeel ni man Yàlla ma yónni. Mina Tawraat, ci téere bu ñuy wax Tawraat la bàyyi ko. Xamoon ngeen ko yéen ñi nga xam yéen waa bani Israil.
Tawreet waxoon na leen ni am na yonent buy ñëw, te kooka man mii la. Mubashiran, Isa mujj na mbir ma muy aji bégal waa banu Israil, ni leen nag su ma fi jógee, mubashiran, dina leen bégale, bi rasulin, ci yonent boo xamante ni day ñëw sama ginnaaw, yaati, dina ñëw, min baadi, sama ginnaaw, ismuhu Ahmad. Am na ku ñëw sama ginnaaw. Ni ma Isa, ni ma Moussa présenté woon, xamal leen ni sama ginnaaw am na kuy ñëw ku ñu wax Isa ibnu Maryama. May tam maa ngi leen di bégale, xamal leen ni wat ca watit am na kuy ñëw sama ginnaaw, ismuhu Ahmad, mooy borom xel mu sell mi. Maa ngi ko doon wax ca ajjuma jële ñu génn. Ahmed mooy borom xel mu sell mi, l'Esprit Saint. Waaw, l'Esprit Saint Paraclétos ca Premier Testament. Waaye nag waaw, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu ba ñu dikkee, nan la Yàlla, nan la ñu mujjee ñoom? Fa lamma jaahum bil bayinat qaalu haza sihrun mubin. Ba mu leen ne am na ku ñëw sama ginnaaw ku naan Ahmed, gëmoon nanu ko ndax jàppoon nañu juif lay doon wala waa Israël lay doon. Waaye ba mu dikkee di arab nag, di Muhammad ibn Abdullah, Muhammad Ahmad, di borom xel mu sell mi, xamul lu ñu wax du dëgg. Haza, lii, sixrun, ak njibar la, mu biinun, gu wér, ak njibar la, lii ak njibar la, du dëgg. Sunu borom waaw, waa man aslamu mimman iftara ala llaahi kasiban, kan moo dàqa tooñ kuy duural Yàlla, kuy sosal Yàlla? Ndax duur am nañu déggatul wolof, ndax boo nee duur ñu defe ne L bi nga indi te R la. Duur bokkul ak L ma ngoog. Mu ne nag kan moo dàq tooñ, kan moo gën a mën a tooñ kiy sosal Yàlla ci ay kàcc? Te kat kii ñuy sosal Yàlla, huwa yudaa ila islam, mi ngi leen di woote woo jëmaleen ci Yàlla, ci jàmm ji, lislaam ay rek kay dëgg, moom la leen di wax. Waaw, wallahu laa yahdi qawma zalimin, Yàlla nag yoonam nekkul ci aw xeet wuy tooñ ak a jalgati. Duma rek, ndax yuriduna li yutfiu nuurallah bi afwaahihim wallahu mutimmu nuurahu walaw karihal kafirin. Kon gis nga waa banu Israil sonn nañu lool ci tooñ nitu Yàlla, tooñ, sonn nañu lool ci jéem a weddi dëgg, sonn nañu lool ci jéem a saxal caaxaan. Waaye nag la Yàlla garanti woon rekk mooy li am solo. Ñépp bu ñu àndandoo woon lànk bañ maa jaamu, bañ maa kennal, yokkul wala wàññiwul ci sama nguur gi dara, doon naa li may doon lu jiitu ngeen di nekk mbindeef, te damay continuer di ko doon bu ngeen demee ba kenn nekkatu fi, man képp maa fi nekk, soxlawuma kenn, xaaruma kenn, néguma kenn, jëlewuma sama kenn ci lenn, jëlewuma sama lenn ci ñenn, lépp man Yàlla maay ki ko moom, te muy waxu dëgg nag. Soo demee ci suratu Tawba, aaya 29 jàpp 30, sunu Boroom subhaanahu wa taala mi ngi leeral yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni ko yahud yi ak chrétien yi ni nu jàppe woon jaami Yàlla yi Yàlla yónni woon ci ñoom, te mooy Uzayru. Déggoon ngeen histoire am ca weer yi ñu di génn. Ñu ngi noonu tam yonent Yàlla Isa mi waxtaane. Alquran nee na: wa qaalatil yahuudu Uzayru ibnullah wa qaalatil nasaara almasih ibnullah. Yahud yi nee nañu Uzayru day doomu Yàlla la, ndax déggoon ngeen histoire am nañu ko tënke woon. Waaye chrétien itam nee nañu Isa doomu Yàlla la. Laa ilaha illallah. Sunu Borom nee na: zalika qawluhum bi afwaahihim. Loolu kat ñoom seen wax la de, ñoom ñoo koy wax rek ci seeni gémmiñ yi. Yuzaahiruna qawla allazina kafaru min qabl qaatalahumullah. Yàlla nañu dee. Loolu kat jooju wax kat moom la ñuy yëkkati di ko wax ca kaw naan Isa doomu Yàlla la, Isa doomu Yàlla la, di ko wax xale yu ndaw yi, di ko jàngale ba ñépp màgg naan Isa doomu Yàlla, Isa doomu Yàlla la. Alquran nee na wax jooju Wax la ju ñuy wax ca kaw bi afwaahihim, ci seen gémmiñ yi. Yuzaahiruna qawla lazina kafaru, ñu ngay yëkkati kaddu kéefër, min qablu, lu leen jiitu. Qaatalahumullah, yal nañu dee ci jooju wax. Anna yufakuuna, fuñ fi mën a jëm. Loolu wax ju ñaaw la, ju naqari Yàlla la. Ittaxasu ahbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min dunillahi. Jàpp nañu seen sang ya ak seen nit ña leen jiitu woon ak seen mag ña leen jiitu woon ci jaamu Yàlla, sang def leen sang, def leen yàlla, di leen sosal, naan leen doomi Yàlla ak jorbaat Yàlla ak sëtub Yàlla. Déedéet. Yàlla nee na aw ma doom, aw ma baay, aw ma ndend, aw ma morom. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Waaw, kon Masiix lu mu leen wax? Isa mu ne wal Masiix ibnu Maryam, Masiix ibnu Maryama muy Isa doomu Maryam, la mu leen wax, wa maa umiru illa li yaabudullah, digalu leen lu dul ni jaamu leen Yàlla, jaamu leen Yàlla, ilaahan, Yàlla ba nga xamante ne Yàlla la, waaxidan, moom képp la. Laa ilaha, déet Yàlla, illa huwa, ku dul moom. Subhaanahu, gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama, wala nga ni tuub, amma yushrikuuna, ci bokkaale gi ngeen ko doon bokkaale Yàlla. Mukk, mukk ci àdduna boo ko kenn bokkaale Yàlla. Isa sori na lool di bokkaale Yàlla. Isa la ko Yàlla yónni woon rek moom la wax. Sama yaay du caaxaankat, du fookat, muy Maryaama. Sama yaay jaamub Yàlla la. Yàlla mooma namm may leeru sama boroom, di ruux Allah. Yàlla jaarale ma ci Jibril, mu ëf ko ci sama loxo càmmoñu yaay ji, ma génn, aw ma baay, aw ma baay de mukk. Kon nag bu leen ma bokkale mukk, wala ngeen di tuumaal Yàlla. Sama yaay ko baax la, ko sell la, man mi tam jaamu Yàlla la. Yàlla ma sant ma julli fu ma mën a nekk. Yàlla jox na ma téere muy sama constitution, jox na ma may génne azaka, ma baax ci sama ñaari way jur, may rafetal ci samay dëkkandoo, naa moytandiku àq. Lii la Isa wax. Bu kenn njaaloo, bu kenn sàcc, bu kenn naan sàngara, bu kenn fo, bu kenn indi ci pénc mi loo xamante ne ab yonente bi Yàlla bu Yàlla musa yónni, musu ko fee samp, musu ko fee wax, ñu di ko fi samp, di ko taqal ak di ko jiiñ jaamub Yàlla. Isa waxul loolu de. Ku fi naan sàngara yow la neex, ku fi téye ay jigéen di am ak ñoom ay doom te takkoo leen yow la neex, képp kuy lekk riba yow la neex, kuy sàcc alali jaamur yow la neex, kuy ñàkkee teggin sa ñaari wayjur yow la neex, wala nga seet yaag ña la neex ngeen di ko def, waaye kaccal leen ci Isa alayhi salaatu wassalaam. Isa laaloo, laalewul, taqewul, fekkewul, mook yaayam ay nit ñu baax lañu. Sunu Borom nee na ñoom kay yuriduuna an yutfiu nuurallah, ñoom kay ñoo bëgg a jéem a fay leerug Yàlla gi Yàlla def ci Isa alayhi salaam, muy wax ci mu nekkee liir ak di wax ci mu nekkee mbër mag. Bëgg nañu rek fay leerug Yàlla gi bi afwaahihim, ci seeni wax. Waaye nag Yàlla moom moo fi saxal ak leeru boppam. Yàlla moo fi saxal leeru boppam. Kon bu kenn jéem dara, lu waay jéemit ci sa kaw dong lay mujj. Isa lu leer nañ la wax. Kon nanu jàpp ne Isa jaamub Yàlla la. Isa Yàllaa ko yónni. Isa ku sell la, ku set la, ku Yàlla yónni muy dox mission. Waaye nag ay noonam ñoo kompaloo dal ci kawam, wax ca kaw ne rey nañu ko, te Yàlla nee na reyuñu kenn, reyuñu ko, pandaruñu ko, toroxaluñu ko, ndax sama jaam la te maa koy yónni te maa koy sauvé. Dégg ngeen sànq ci wallaahu yaasimuka mina naas. Yonent Yàlla Muhammad la Yàlla wax ni ko maa lay musal ci nit ñi. Noonee tam ni ki noonu Isa alayhi salaam, Yàlla nee na maa lay musal ci nit ñi. Wa maa qataluuhu wa maa salabuhu walakin shubbiha lahum. Reyuñu ko de, pandaruñu ko de, daajuñu ko ci dénk, daajuñu ko ci ay ciment. Kooku ñu daaj nee nañ du Isa. Alquran nee na du Isa. Alquran nee na wa maa qataluuhu wa maa salabuhu. Reyuñu ko, pandaruñu ko, reyuñu ko, pandaruñu ko. Waaw, kon nu ñu def? Waa kañ mu ne waa kañ shubbiha lahum. Kay jiitu woon wooy yéefar yi ni xam naa fu Isa nekk, ma nga ca néeg sàngam, na leen dem foofa ma wan leen ko.
Ba mu demee ba dugg ci biir néeg ba fekk fa Isa, Yàlla ni doññet Isa. Waaw kañ. Léegi nag ki nga xamante ne nii moo indi jëmm juy wax, te jëmm joojee di wax amul baay, mënul yëkkati jëmm ni ko coppit yóbbu ko ba làq ko bëti nit ñi. Aha kañ, nee ma aha kañ. Kon yi fi àngoog reyuñu ko, pandruñu ko, waaye ka jiitu woon te naan moom la, jëmmam la ñuy jël nuuru la ko jëmm Isa, ba gaa yi ñooy fekk fa ni ko te rey, daaj ko ci pancart bi, ndax comme moom yéene ju bon la amoon, yéene néeg la boroom a cay fanaan. Waaye mbokk yi, dañu bëggoon teg suñu baaraam ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Mu doon jëmm ju baax, nekkoon kéemtaan, nekkoon ku Yàlla may ay may, mu daan dekkal ay néew, daan faj ay gaanaak baras waga, daana faj gumba ci su la laalee loxom bu sell boobu, lu mu ci laal rek Yàlla barkeel ko. Mooy Isa alayhi salaam. Kooku mooy ki juddu te amul baay. Waaye gis nga loolu du kéemtaan, wax nañ ko ci waxtaan yee paase. Juddu te amuloo baay bu mu tax ñu ne mukk yow mii da nga di Yàlla la jur, bëgg jël Yàlla def ko comme muy nit. Yàlla nee na loolu musiba la te bu leen ko di xalaat. Du ma nit, aw ma ndey, aw ma baay, jógewuma ci kenn te kenn jógewul ci man, maa créé nag. Yonent Yàlla maam Adama alayhi salaam, kuy baayam? Yàlla nee na maa bind Adama, amul ndey amul baay. Ma bind Hawa, moo am baay. Naka la amee baay? Ci faaru càmmooñu maam Adama ci la ko Yàlla génne, kon am na baay te amul yaay. Kon kii du juddu na amul ndey amul baay, muy Adama. Hawa amul yaay te am baay. Isa juddu am yaay te amul baay. Loolu du kéemtaan. Sunu borom nee na Aadama amul ndey amul baay. Xar mi nga xamante ni moom moo sowe woon Ismaila ca bañ koy rendi ca jamra ya, xar moomu amu fi ndey amu fi baay, amu fi ndey amu fi baay. Yàlla la neex rek muy indi xar mu jóge àjjana mbala fu mën a jóge. Giléemu yonent Yàlla Saalix ga Yàlla waxoon fa damdama alayhim fa aqaruha fa kasaba alayhim fa damdama alayhim rabbuhum bi zanbihim fala yaxaafu uqbaha. Giléem googu amul ndey amul baay. Saalix dañuy giléem gi juddul rek, xeer wi daal di mut mut, giléem daal di juddu, ana ndeyam ana baayam, te ci aw xeer la bàyyi ko. Mu ngoog ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni leer na naññ ka te ñu xam ni Yàlla lu mu namm rek loola mooy li mën a nekk. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fa yakun. Kon lii mbir na mooy na leen jaamu ji Yàlla, na leen wattandiku xuraafaat yi ñu nekke, na leen moytandiku ay miracle ak i kéemtaan. Ñiy wax ci diine nañu wax nit ñi Yàlla, nañu bàyyi kéemtaan yi, miracle yeeg li ñuy jommal xelum doom aadama. Nit ñi nañ leen wax Yàlla kese, Yàlla rek a fi nekk. Mboolem mag ñi nu fi am ñëpp bi ñu ñëwee Yàlla rek la nu wan. Alquran ju leer nañ lañu ñu fi jàngale, bind ay xasida dëggale ko seen taxawaay, feddalee ko seen kóllëre ak seen borom, jihaat ci jaami Yàlla yi ñu fekk, jubbanti leen, sampi ay daara, tabax ay jàkka, gas ay teen, jokkole bokk gi. Xiif nañu, mar nañu, dajeeg seeni noon, ñu leen di sonal guddi ak bëccëg, waaye mus ñoo wonk, mus ñoo daw, mus ñoo daali, mus ñoo def dara, lépp ngir bëgg ñu xam ko Yàlla, ngir bëgg ñu jaamu suñu borom njaamu gu leer nañ, bëggit ñu jàng alxuraan njàng mu set wicc, bañ ko bokkaale ci dara, bàyyi kéemtaan yeeg miracle yi, bàyyi xaalis yeeg jongama yi, teg yépp fépp wéetal Yàlla. Loolu lañ fi mag ñi jàngale, looloo fi am, leneen amu fi. Leneen amu fi. Leneen loo fi dégg, jàppal ni ka koy wax moo bëgg dóori martu, wala bëgg feeñal boppam, wala fésal boppam, wala bëgg nit ñi teg ko ku tekki dara ba wëlbati ko riir jëm fa. Waaye gis nga li Seydina Ali waxoon ni jommi nanu nun ba pare, ku yóbbu nga jommi te pikir sa bopp. Alquran mi dal ku mu jommalul, ñun la Yàllaa ko wax. Fekk ma fi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waaye Yàlla sàmm na ko ba ma judde fekk ka fi, naa fexe nu ma ko xamee. Ku mu jommalul, leneen lu la jommal yow la neex, leneen lu la jommal yow la neex. Na leen roy ca saxaaba ya daan xeex, bàyyi seeni doom, bàyyi seeni jabar, Alal lu mu bare bare ak lu mu neex neex ci xol, bu jaar musaana taxaw, ñu bàyyi alal ji fële, bàyyi njaboot gi fële, bàyyi doom yi fële, di jëmmal baatu laa ilaha illallah, mu jare leen lu nekk. Loolu nañ ci roy. Na leen moytandiku àdduna ak ni mu mel, na leen moytandiku xaalis, na leen moytandiku daraja, na leen moytandiku ak pal ak falu. Yooyu yëpp ay pakk la yoo xamante ne Iblis moo ko moom. Ku nar a jëm ci Yàlla, mu fakkatale la xaalis. Boo tëbee sote dali fële, mu fakkatale la ndomb ak tànk, jox la pouvoir. Boo tëbee dali fële, mu indil la ci jigéen ak bànneexi àddina ak lu ne mel. Boo tëbee dali fële ne mu ne man lu ma dara nga door a mucc. Waaye àdduna yëpp ay doodaan la, àdduna yëpp ay pakk la. Kon na leen ci ñaan te muslu te mooy te ni ko kéemtaan yi ak miracle yi ak lii toj suñu bopp yi ñu defee loolu. Seytaane sax mën na ko. Seytaane amul lu mu mënul, ndax inna seytaana yajri alal insaani majri dam. Iblis mi nga xam ne Yàlla da koo rëbb, génne ko këram. Iblis moomu fii nga toog ci Ndar ak ka toog ca Ziguinchor ak ka nekk Guinée Bissau ak ñiy xeex ca Mali ak ñiy xeex Guinée Bissau, ñëpp seytaane nekk seen ñu mën seen deret di. Xanaa kon seytaane la bu yàggee mu doon Yàlla. Kon nag miracle lu mu rëy rëy, bu la delloo te Yàlla rek, booy ba nga tekk ci suuf. Jub te bañ a dëng rek ay kéemtaan, jub te bañ a dëng. Kon Yàlla ñu Yàlla jubbanti, Yàlla ñu Yàlla def teg ñu def dëgg dëgg jullit, Yàlla ñu Yàlla musal ci bokkaale, Yàlla ñu Yàlla muy musal ci shirk, Yàlla ñu Yàlla musal ci beew ak rëy ak yàqu yooyu nga xamante ne ku ko def Yàlla génn ci yow. Yàlla nañ ci Yàlla musal bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kon lii mooy li ñu tënkoon ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Bu rafetee ci Yàlla la, bu ñaawee ñun ñu doon jéem la. Yàlla na ko Yàlla rafetal te jubbanti ko. Pape Lay Dieye, mon ami et frère, sama xarit bi nga xamante ne mooy sama technicien bi, guddi gu ne la ma koy yee mu ñëw di ma defaral li mu bëgg. Yàlla Yàlla may jàmm te may ko soxna nag, ndax jot na sëkk. Moo nekkoon ci technique bi. Oustaz Alioune Sall ngi nii taxaw, incha Allah, moom itam ci wàllu tafsir bi. Bu daanee lay ñu jox Oustaz Mbacke Sylla. Incha Allah tey ci guddi 22h30 dinaa ñëwaat ci kàttanu Yàlla, ànd ak imam Mor Seck, ñu waxtaan ci Al Minbar. Seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye doon ci waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.